Digital ko ginnaaw dossier bi nu daal di waxtaanee, dinañ dikkat aussi ci li nga xam nag moo di sortie président sûreté urbaine Papa Ngagne Ndiaye. Ñu ngi ko fay daal di xaarandi bu suba incha Allah jotee 10 heures. Nu njort ni rek peut-être lu mu doon wax ci li nga xam ne nag moo di plateau bi mu dalalee woon maître El Hadj Diouf, loolee moo ko jural boobule convocation ginnaaw ba nu daal di placé sous mandat dépôt ki nga xam ne nag moo di Pape Malick Ndour. Moom mu jàpp ni loolee loxo Ousmane Sonko moo daal di nekk ci ginnaaw.
Kan?
Pape Ngagne Ndiaye.
Maître moom waaw mooy. Kii xam nga léegi Pape bu ndaga bu émission bi commencé. Ba mu teg ndaga. Ba noppi. Dafay kii. Day ubbi, waaw, day ubbi. Pape day ubbi. Bu émission ba day ñëwee ba pare. Day ubbi. Léegi bu ubbee, defe naa wax xalaatam ci mbiri. Wax xalaatam ci yëfi. Ba pare nag soog a dalalu invité.
Dalal invité.
Bu dalalee invité ba noppi. Ba ko muy wax. Pape mi nga xamante ne moo nekkoon le journaliste là nag, Alaaji, on parle pas des personnes, wallahi man je répète encore une fois, on a que du respect pour Pape Ngagne Ndiaye. Man xamaluma Papa Ngagne Ndiaye leneen, xamuma ko. Te pour wax sax liggéey naa ci Pape Ngagne Ndiaye. Loolu ñëpp xam nanu ko.
Absolument.
Mais kon man amaluma xamaluma Pape Ngagne Ndiaye, on parle pas des personnes là, on parle des idées. Ay nit yu nekk ci penc bi di def ay yëf la nit ñi di ci wax. Buñ ci waxu dooni naafeq. Loolu nag ku ñu ko tere nag alaaj. Waaw, moom nga bëggoo ñu def suñu liggéey normalement te bëggoo ñu. Mais Pape, dama ne bu ndaga jàllee ba noppi. Ba nu teg ndaga ji, aywa leen ci ndaga ji, ndaga àll ak tamak saba ndaga jaay ndaga ay waay sa ndo fa ba fa sa tëb bu loolu jàllee. Da maa bëgg tere lii may def.
Déedéet.
Waaw. Alaaji, bu ndaga jàllee.
Yaa ma gën a xamanteeg Pape.
Waaw, Pape day chronique. Pape bu chroniquee. Chronique googu nag. Moo musta bokk ci faram fàcc. Musta bokk ci faram fàcc. Léegi nag xam naa rubrique bu bees la, comme ndaga ñëw na dafa ànd ak rubrique bu bees. Léegi man Pape ak ñi nga xamante ne ñoo ko 72 heures, ñi 72 heures Pape ñoo tooñ Pape. Pape ndax dund na, il a vécu sa vie de journaliste, bind na sax ba lire parcours d'un journaliste autodidacte. Pape mësta am problème defe naa ak Déedéet, téléspectateur.
yoon.
Waaw, Pape même émission bi, parce que li moom émission bi la nekkoon problème rek mooy incompréhension bu ci yenn sénégalais yi doon am. Moo taxoon faram fàcce bu defaan un an. Pape day ñëw jël spécial faram fàcce. Soit Babacar Fall moo koy invité su ma juumulee. Wala defe naa Alaaji Assane Gueye invité ko, Pape ñëw toog. Bu ñu toogee ñu laaj ko ci émission bi durant toute l'année. Mu jéggalu ne style bi la affaire yooyu man ñi may dalal. Kon Pape, incompréhension bi doon am par rapport ak l'émission, c'était dans son style. Style boo xamante ne moom da lay pousser. Nga dem vers xawma lan, pousser la, challenge la. Mais Pape léegi challenge boobu amatul ci émission bi. Pape challenge bi, il ne challenge plus personne. Léegi sax xoolal bu dajeeg benn protagoniste boo xamante ne moom daf koo war a challenger. Xoolal ba ko Guy Marius Sagna ñëwee, lan la ko wax? Chérif donga ma tooñ.
Ba daf ko mujjee dépassé.
Waaw, avant émission Cheikh bi ba ab Alaaji Diouf. Guy Marius Sagna la dalal. Daf ne ko oh man Chérif rek ma tooñ. Parce que challenge bi sax Pape il est en train vraiment bàyyi na, mu ngi génn ci style challenge son truc. Te loolu nag moom moo nekkoon le truc, le charme de Faram Facce. Mais ma ne ko Pape nag émission bi challenge bi dootul mën a dox noonu. Là on parle de média. Xam nga lan la challenge di doxee? Style Faram Facce xam nga ci ñan lay neex? Ci njiit bu jubadi ak njiit bu amul xam-xam. Njiit bu amul vision ak njiit bu dëgguwul. Ak njiit bu bëggul réew mi. Pape bu jàkkaarloog ñooñ da lay détruire. Ndax Pape xam na ci réew mi dara. Te nag peeg na boppam. Ba nit ñi xamaluñ ko lu bari. Léegi moom bu jàkkaarloog yow. Yow juboo, bëggoo réew mi, amoo vision, amoo xam-xam, daf lay détruire. Pape il te casse. Mais nag Pape style bi du neex ci bu jàkkaarloog ak njiit bu bëgg réew mi, njiit bu am xam-xam, njiit bu am vision ak njiit bu jub.
Je te dis, Pape bu jàkkaarloog protagoniste yu mel nii, dañ koy rajaxe. Jëlal l'exemple de Guy Marius Sagna, bu toogee ci plateau Pape daf koy tasaare. Parce que Pape du am fu mu ko duutee baaraam.
Nga day fatt fépp.
Day fàtt fépp. Parce que la Pape di toppee ñële, nguur yi yàqu, nguur yi yàgg yi. Nguur yooyu la Faram Fàcce doon neex, parce que ku jub, ñi jub ñi bëriwuñu woon ci nguur yooyu. Ay naxaatekat rek, ay naxee mbaay, ay ñu dëng. Ñoo ne ci nguur yooyu. Léegi xoolal Pape bu dajeeg ñii sax, bu leen du challenge. Xoolal bu dajeeg Barthélémy Dias, bu toogee Barthélémy Dias, Pape du ko challenge léegi. Léegi day bàyyi Bart di wax waxi dof, ndax Bart amul xam-xam. Léegi bu amul xam-xam nga dajeeg Pape Ngagne Ndiaye, askan wi yëpp di leen seetaan. Fooy mujj di wax waaye waxi dof. Léegi nag Pape comme challenge tul nit, njiit yi dëng yi ñi ci gën a bëri nekkatuñ fa. Léegi il a en face ay njiit yu jub. Tombeel seen plateau boobu ak seen télé boobu ñu jël ko, def ko penc moo xamante ne dañuy may champ ay nit yuy toog di ñàkk teggin, di jaay rëy làmmeñ ak a ñaaw làmmeñ. Stylu Badara Gadiaga. Bu ñu ñëwee fekk ñoom Pape, ba ñoom Badara ga di nekk ay dunguru di topp ay politiciens, ñoom Pape ñu ngi doon rayante peeg seen bopp nekk ay journaliste, ñoom Badara topp ci ginnaaw yi politiciens. Te noonu la ñu bëgg a def ñoom seen cursus yépp, coggu di nekk ci ginnaaw politiciens yi. Léegi ñoom ñooñee bu ñu ñëwee ba toog ci plateau ñoom Pape di wax seeni wax yu tegginewul, di wax ay waxi reewande, ndax ci politique la ñu ne. Bu dee jàpp nañ leen tëj ci kaso yi, ñoom Pape du ñu am beneen lu du taxaw défendre ñooñu. Te Pape nag bu yemoon ci métier kenn du ko 72 heures. Waaye boo génnee koo xam ne newul ci métier, Badara du journaliste, du chroniqueur, du dara, ab politicien bu ñu jël la teg ko ci plateau muy attaqué ñenn ñi. Te Badara mën naa wax lii démb goqi ko boppam. Bu dee ñooñu nag dañuy ñëw toog di politique, ñooñu dañuy nit ñi dañu leen di attaqué politiquement. Te boo défendre ñooñu, nit ñi dal sa kaw yow it. Les gens n'ont pas de problème avec Faram Facce. Faram Facce def na presque 100 ans mu ngi daw ci télé yi. Kenn ñëpp a koy seetaan. Les gens n'ont pas de problème avec Pape Ngagne Ndiaye. Mais problème bi gaa ñi am ba 72 heures juddu, dañoo jël seen plateau yooyu jox ko ay semblant de chroniqueur, des politiciens déguisés, ñu toog fa di politique, nit ñi di leen toog ci politique, ngeen bëgg leen a défendre. Bu ngeen leen défendre, nit ñi dal seen kaw. Waaw. Léegi nag Pape chronique yooyu muy def moo changé émission bi. Boo ko ne changé nga nag mu mer. Boo ko ne changé nga mu mer, parce que Pape defe naa ne man musuma dégg problème mu Pape justice. Parce que yi mu doon wax ni daanu ko woon wax. Bu demee nag, bu dee lan koy toppee dinañ ko xam suba. Bu dee dafa bokk ci li mu ne dossier yii Ousmane Sonko ne ci ginnaaw, bu demee joxe ay preuve. Waaye daal ñi ko 72 heures ñoo ko tooñ.
Exactement, très important. Jërëjëf Gaye, merci beaucoup. Nu daal di dikkaat def ab taxaw seetlu ci sortie bu président Bassirou Diomaye Faye doon def. Moom nga dossier léegi. Moom président daal dinay àddu ci point yu bëri, lu ci mel ni rek mbirub fonds politique yi, daal di àddu ci li nga xam ne nag moo di réforme électorale, différent ak ki nga xam ne nag moo di son premier ministre Ousmane Sonko. Laata rek muy daal di dikk def ab taxaw seetlu ci trajectoire bi parti bi di Pastef daal di jël ci wàllub koom ak actualité internationale. Moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina si dikk. Gay nu daal di def ab taxaw seetlu ci li mu wax jëmale ko rek ci li nga xam ne nag moo di fonds politique yi. Moom jàpp na ni loolee mënul ñàkk, ndax dañ koy daal di jël di ko jëfandikoo lu ci mel ni rek mbirub renseignement ak tey jii yenn aide yi nga xam ne dañ koy daal di def au niveau national ak au niveau international. Donc interprétation bi ñu am jëmale ko rek ci fonds politique bi, loolee demeewut noonu. Moom gis-gis boobu la am.